Jërë ngeen jëf, mbokki internet Allô Sénégal. Ginnaaw ba ñu leen nuyoo, di am mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk, bés bu nekk. Dal leen ak jàmm seen émission Ëttu Ndaanaan. Tey nag ñu dalal ndaanaan bu mag di Viviane, jàmbaar ji nga xam ne jamono bi xale yi, mag ñi, ñëpp ñu ngi koy daal di waxtaanee. Ñu gën koo xam ci Viviane numéro 2. Sans plus tarder, regardez. Vivi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Ginnaaw ba ñu la nuyoo, tey ji nag Allô Sénégal def déplacement am. Ndax fan yi yaa téye bës bi, xale yi, mag ñi, ñëpp yow la ñuy waxtaanee Viviane. Ñëpp dañoo jàpp ni sax yow ak Viviane ay seex ngeen yu kenn xamul woon. Tey ji Allô Sénégal def déplacement am, bëgg xam yow yaay kan. Tey jii nii Nanous nga ñu wax. Mais lan moo waral turu Viviane bi? Loolu dañu bëgg nga leeral ñu ko ak naka la la dikkee.
Viviane bi. Waa, à chaque fois su ma dugalee vidéo, dañuy naan man ak moom dañu niroo, dañu niroo à chaque fois. Loolu moo waral Viviane numéro 2 bi. Ba tax man ak moom ñu gisante.
Mais Viviane mi ñu xam, dañ ko xam ci feeling, xam ko ci caaj, mais ba tey Viviane numéro 2 bi des na. Da nga am kersa. Ñun Viviane boobu lañ bëgg gis, Viviane bi nga xam ne foo ko gis ay dégagement am ak ay chaleur yoo xamante ne dalay jaral lu nekk. Ñun Vivi boobu lañ bëgg gis, nga bëgg nga wan ko mbokki internet Allô Sénégal.
Waaw, man nag noonu laa mel, dama xaw a bëri kersa.
Tey ji nag boo ñu doon wax yaay kan, fan nga juddoo, fan nga yoroo, laataa ñu dugg ci waxtaan bi. Ndax nit ki nag laataa ngay waxtaan ak moom di nga xam moom mooy kan. Bu ñu doon laaj kan mooy Nanous, lan nga ñuy wax ak tur boobu fan la jógee?
Man nag sama tur dëgg Nani la. Mais xam nga rek ak liggéey beeg yooyu, foog nga wut benn tur boo xamante ni dangay bëgg mu dem, moom ngay bëgg daal nit ñi xamee la ko. Moo tax moo indi Naniche bi.
Naniche bi. Naniche fan la juddoo?
Naniche Beauty.
Naniche Beauty fan la juddoo?
Waagu Ñaay 2.
Waagu Ñaay. Naniche ndax jaar na li nga xamante ne moom moo di école?
Waaw.
Ba ban classe?
Jàng naa ba première.
Ba première. Après ci nga arrêté say études?
Ci laa arrêté samay études, def formation santé infirmière.
Ba jusqu'à présent moom ngay suivre?
Non, maa ngi ci affaire mode, affaire perruque, sañse yooyu.
Sañse. Mais lan moo waral nga jàng ba première, après nga dakkal sa jàng, dem ci infirmier, jógee tamit demaat choisir leneen?
Parce que dama defoon infirmière parce que sama papa dafa bëggoon ma def ko. Dafa bëgg lu jëm ci santé, affaire yooyu. Moo taxoon ma def ko.
Mu nekk benn passe-temps.
Waaw, mais man ku ma xam-xam ni dama yàgg bëgg ay affaire létt, ay affaire coiffure, lu jëm ci mode daal dama ko yàgg bëgg.
Maanaam da nga bëgg daal maanaam wàllu defaru affaire yooyu daal.
Waaw.
Macha Allah, yàlla na la si Yàlla jàppale.
Amiin.
Comme ni nga ko waxee, nga dugg ci li nga xamante ne moom moo di wàllum beauty. Jamono bii nii ñi gën la ci ràññee ci wàllum TikTok. Laataa ñuy dugg ci li nga xamante ne moom la nit ñi gën a xamee jamono bi moo di Viviane numéro 2. Tey jii nii TikTok, lan nga siy yëngu? Maanaam da ngay defar ay façon de yi nga xamante ne comme ni ko xale jigéen ñi defee, wala da nga yor salon?
TikTok bi, li ma si gën a xamee mooy perruque mèche yi may defar. Perruque mèche yi may defar, xale jigéen ñi bëgg ko. Nit ñi bëgg ko daal, di ma woowee fu ne. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, sama cliente yi.
Mais ndax liggéey bi tout le temps day dox wala par période la? Parce que xam nga tamit mbiru jigéen, à chaque fois dañuy xool tendance wala li nga xamante ne mooy mode, ñu koy utiliser. Yow si sa philosophie ngay doxee wala maanaam ci li nga xamante ne moom la xale jigéen di doxee ci ngay dépendre pour di créer say mode?
Waa, si li ñuy doxee aussi, damay am samay création bopp yoo xamante ni dama ko day jékki-jékki rek ñëw sama, xam nga si loo yàgg. Day jékki-jékki ñëw sama xel, ma xam ni modèle bii su ma ko defee dina rafet, xale jigéen ñi dinañ ko bëgg, ma def ko. Te tamit ñoom ñi ngi siy gis ñoom aussi seen bopp. TikTok bi waa, ay perruque laa si gën a liggéey. Nekkuma si nii nii, su ma duggee def vidéo, passe-temps la rek. Mais dama yor sama liggéey à côté di ko def.
Ndeysaan, ndax Nanis marié ou célibataire?
Actuellement.
Loolu foog gars yi xam ko. Vivi, Vivi, reetaan nga sama question bi, reetaan nga de. Xaa fi mu la àgg dala sori boobu.
Loolu foog nga leeral ko gars yi.
Instant yi célibataire.
Laay léeg la xam naa gars yi.
Marié célibataire.
Marié célibataire. Loolu foog nga wax lu leer, da nga fiancé wala nu fa demee noonu?
Non, fiancé wu.
Mais instant bi gars yi ñu ngi déposé seen ay diplôme.
Kenn nekku fi daal.
Non mais ndax gars yi ngi déposé, loolu laay laaj.
Mais kenn nekku fi.
Mais gars yi ngi déposé.
Waa, ñu ngi déposé, mais kenn nekku fi daal.
Lu war ngay rejeté?
Non, dara, parce que jamono ji daal dafa toj, xale góor yi mooy loolu. Dangay dem ba dangay ragal.
Dëgg la. Tey jii nag yaa ngi ci liggéey comme ni nga ko waxee, di liggéey lu am solo, di la ci encouragé, ndax tey jii bëri na ay jigéen yoo xamante ne nekk nañ ci li nga xamante ne moo di benn métier ba noppi gëmuñu seen bopp. Yaa ngi ci gëm sa bopp, di la encouragé bu baax a baax. Li waral nag li nga xamante ne moo di suñu déplacement, dañ ci daal di dugg. Comme leeral nga ko, am na loo si cof, mais dañoo bëgg réellement nga daal di ci li nga xamante ni wax, ndax ba nga nekkee xale nga ko commencé dégg, wala jamono bi nga xamante ni nga dugg ci wàllum beauty nga ko commencé dégg, mu di turu Viviane numéro 2 bi, wala depuis nga judd nga commencé dégg tur boobu?
Viviane bi. Waaw, depuis may nekk xale. Parce que am na ñoo xam ne dañ doon ñëw ba suñu kër, di ma indil photo Viviane bi muy nekk xale. Di ma ko wan naan ma da ngeen niroo. Su ma duggee ci marché yi, dañ ma koy wax même avant TikTok, parce que man TikTok bi, léegi nii sax laa bàyyi commentaire yi, mais dama doon tëj commentaire yi.
Lu waral lool?
Parce que dama doon naan suma baax, xam nga gars yi rek mooy loolu. Ñii dañuy dugg pour xas la, ñii dañuy bëgg sénégalais, au lieu que mu encouragé la, dalay découragé.
Dëgg la. Dëgg la.
Loolu moo tax dama doon naan su ma bàyyi commentaire yi, est-ce que ñii duñ la xas ak yooyu, te xam nga man bëgguma ay problème affaire yooyu, xam nga. Looloo taxoon, mais dama def benn jour vidéo, dugal ko, fàtte dindi commentaire yi. Ma gis commentaire yi, ñi ñu naan da ngeen niroog Viviane, ñi di envoyé ay cœur, dama laa bëgg, affaire yooyu. Depuis lors si laa bàyyi commentaire yi. Mais avant TikTok bi, dañ ma doon wax dama niroog Viviane si marché yi. Ñu bëri dañ ma naan lan nga bokk ak moom, lan nga bokk ak moom. Du TikTok lañ ma ko commencé di wax.
Mais ban jour moo la gën a remarqué nga dox, ndax mës na la arrivé nga dox si mbedd bi, nit ñëw dal sa kaw, jàpp ni Viviane la gis, ndax loolu mës na la arrivé ba mu touché la, nga dem sa kër toog wet waxtaan ak sa bopp, ndax mës na la arrivé?
Waaw, mës na ma arrivé si marché. Mais boobu lunette laa takkoon.
Ban jour la?
Dem marché Sandaga, benn xale bu góor, dama laa bëgg, damay def lu nekk pour gis la, affaire yooyu. Viviane, ma ni ko non non, du Viviane. Mu ne ma moom la, bul takk lunette yi pour làqatu affaire yooyu. Ma ni ko billaay du Viviane, affaire yooyu. Après si laa dindi lunette yi, wax ko. Après beneen xale bu góor si la ñëw ne ko effectivement du moom.
Mais loolu après nan la la def bi nga demee ba toog xam ne que réellement am na nduru, am na, ak tamit émission bi nan la la dikkee?
Non, kontaan rek bi ma gisee Viviane, vraiment mu nekk ku baax, ku nit ku oyof. Kontaan naa daal bi ma ko gisee.
Tey jii nii ku nekk tey xam na ni que Viviane ci xol bu rafet ak tamit maanaam woyof. Bëggoon nañ xam nan nga def wala kan moo dox seen diggante ba nga gisee ak moom.
Commentaire yi moom Viviane si boppam, ñu yor page TikTok am. Ñoom dañuy à chaque fois damay gis dañuy dugg samay commentaire naan ma samedi ñëwal Iris, samedi ñëwal Iris, affaire yooyu. Après benn cousine am woo ma ne ma yow da nga war a gis Viviane. Maa ngi koy nuyu de passage, ab sax ci la ma ne yow da nga war a gis Viviane ndax da ngeen niroo yéen ñaar. Tax mu def déplacement ñëw ba sama kër. Premier jour bi ñëw, affaire yooyu, mu fekkoon ma jàpp. Après deuxième jour bi Viviane ñëwee ak trophée yi, mu ne ma tey moom da ngay ñëw ñu dem gis Viviane, affaire yooyu, nga préparé ko. Ma ne ko waa d'accord. Après jour boobu nag si lañ dem gis ko. Vraiment mu nekk surprise si moom. Mu nekk nit ku oyof, nit ku baax. Moom tamit bi mu ma gisee dafa kontaan. Parce que daf boo xoolee réaction yi nga xam ne daf ma bëgg, te moom aussi mi ngi ma doon suivre.
Ndeysaan. Ndax boobaak léegi am ngeen ay contact, yéen a ngi déggante wala tamit waxtaan ngeen ci ay projet?
Waxtaanaguñu ci ay projet.
Mais da ngeen a échanger ay contact, après waxtaan ngeen jàll ci yeneen.
Waa si, mais pas jour boobu, yoroon naa contact am lu yàgg. Déggante nañ avant gise bi.
Avant ngeen di gisee. Mais bu ñu gis ni ba nga yëgee ci li nga xam ne moo di ci kaw scène bi, dañ la jox micro ne la nga way. Way boobu nga pertoon lañ bëgg nga daal di koy rattrapé fii. Non, Vivi yaa ngi dee, mais tey dama bëgg nga jàkkaarloog caméra bi acapella, loo xam ne bis boo acapella gars yi xam ne Viviane doon nga ko ci way, doon nga ko ci colin, doon nga ko ci lépp. Jàkkaarloog caméra bi nga may ñu benn acapella ci way Viviane yi. Vivi yaa ngi ree de.
Jàkkaarool caméra bi.
Bàyyi ba ma defar baat bi fee rek.
Ah.
Bàyyi ba ma defar ko naan nen dem géej yuuxu.
Non, mais dañuy mosal tuuti parce que xam nga lan la defet kenn du ko am ñaari yoon. Yënga nga kaw seen gars yi naan Viviane numéro 2.
Defet nga bëgg.
Non, doo amal defet, dañuy acapella tuuti. Xoola, may ñu ci way Viviane tuuti rek. Waaw, jàkkaarloo caméra nga may ñu tuuti rek.
Gàcce laay bañ.
Non, du am gàcce, du am gàcce. Ñun ñoo dul nangu nga am defet ñaari yoon.
Gàcce laay bañ.
Non, du gàcce yi xoolal may.
Mais dama bëgg tamit sénégalais xam ni.
Waaw.
Son Viviane yëpp laa mën.
Waaw, kon baax na wala.
Jour boobu.
Waaw.
Jour boobu émotion bi moo ma jàpp.
Tey nag yaa ngi fi Viviane nekk fi, waaw.
Te Vivi, boo jàkkaarloo ak moom da ngay kontaan ba doo mën a way, doo mën a wax. Loolu rek émotion bi daal moom moo ma jàpp.
Tey jii am nga beneen opportunité, Viviane gis vidéo bi, xam ne carrément que li nekk si moom mu ngi si yow, gis vidéo bi kontaan woowaat la. Pourquoi pas sax ngeen def ay duo ci kaw seen. Mayal Viviane benn rek ci son bi.
Est-ce que doo bàyyi ba beneen?
Non, may ñu tuuti rek. Vivi, foo jaar dañuy may tuuti, may ñu tuuti rek.
Ba laa raté woon béy bi nangul ma.
Waaw, tey nag foog gars yi nangul la, waxal rek ndax gars yi nangul la, xam ne que yow yaay Viviane numéro 2.
Ay waay, jéggal ma ko.
May ñu tuuti rek. Ma léegi may ñu tuuti.
Léegi man boobu pour ma rattraper ko moom maa ngi si.
Yaa ngi Way ko.
Damay dugg studio way ko. Waaw, génnee ko clip.
Génne ko clip.
Waaw.
Lay lay lay. Kon gars yi xaar leen ko. Ba tey dañuy dugg ci li nga xamante ne moom moo di waxtaan wi. Ndax boobaak léegi Viviane numéro 2 da nga ko ndulu ci colin, ci waxin, ci lépp. Tey nag ñi bëggoon xam ndax li ñuy wax lu am la am déet. Dañoo bëggoon nga may ñi nga xam ne moo di mbokki internet Allô Sénégal benn acapella wala sax benn son Viviane boo xam ne boo ko woyee ñëpp xam ne Viviane doon nga ko ci lépp, ndax gis nañ la feeling beeg caaj bi lépp a ngi si. Ñu dem jàkkaarloo caméra bi, wan gaay ne doo seen mas, doo seen morom.
Yow yaay sama.
Ndeysaan.
Shamalama ding dong.
Déggal li. Ndeysaan.
Yow yaay sama shamalama ding dong. Yeey, loolu tax ma bëgg.
Ndeysaan, oh. Déggal lii, mbir mee ngi door a leer, ndax dañu ne ki ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Vivi wan na askanu Sénégal ne Vivi doon na ko ci voix, doon na ko ci colin, doon na ko ci doxin, doon na ko ci lépp. Vivi, li nga wax yaa ko tey. Est-ce que xam nga nar ngaa créer benn duo Vivi numéro 1 ak numéro 2 ci kaw seen? Non, loolu ba yaa ngi koy xaar. Non, xam naa vidéo bés bu génnee Sénégal dañ koy partager partout dans le monde. Mais tey jii nii li nga xam ne mooy way nga ko léegi, maanaam da nga juddaale ak moom don la, wala tey jii toppandoo bi ngay toppandoo Viviane moo dem ba waral nga daal di koy doonu ci lépp?
Waaw, damay xool ci Vivi. Aussi don la aussi. Waaw, parce que dama yàgg bëgg ay way.
Ndeysaan.
Ay wayantu nii dama ko yàgg bëgg daal.
Moo waral nga daal di génn fii nii.
Damay nekk ci biir sax di way bañ naan ma loolu baaxul.
Moo waral nga way fi lii. Moo taxit nee naa vidéo bés bu génnee dina doon loo xamante ne lu garaaw lay doon. Mais ndax mën nañoo xaar Vivi numéro 2 mu génne benn sound jagleel ko Viviane, wala sax mu jëlaat way Viviane wayaat ko?
Waaw, incha Allah, léegi rek du yàgg.
Yaa ngi ci projet yooyu noonu?
Maa ngi ci projet yooyu.
Waaw, ñi kon ñi wax ne askanu Nañ xaar ci son yi noonu.
Nañ xaar son yi daal.
Mais ba tey sànq da nga wax lu am solo, moom moo di dafa amoon tey ku doxoon sa diggante bu waral nga gis ci ak ki nga xamante ne moom moo di Viviane. Tey jii ndax mës nga am kenn ku góor, wala tey day bëri ci doomi aadama yi ñuy ànd ak nit ngir intérêt, ndax kenn mësulaa jéem a santa ci mbir yooyu ne la kaay ma wane la ak Viviane ba waral tey ji ngeen àgg fenn fi? Parce que gis nañ ko ci fi nga xamante ne moo xew si réew mi, léeg-léeg nit ñi dañuy jël di mbubboo deru nit, wala sax ñuy jaar ci nit di jëfandikoo, wala sax di maanaam xool nan la ñuy mën a ja ba am nit ki. Ndax loolu mësulaa dal?
Si. Ñu bëri dañ ma doon message ne ma mën naa la yóbbu si Viviane. Yooyu noonu. Mais man képp ku ma ko wax dama naan man sama gisante ak Viviane bu waree jot day jot, bu ko Yàlla dogalee rek day am.
Kon am na ñu naan lijjanti sa numéro di la wax loolu?
Bien sûr. Dañ koy lijjanti di ko wax. Di ma message TikTok. Di ma ko wax pour ma gisee ak Viviane. Mais foofu Yàlla dafa yombal lépp daal.
Ndeysaan.
Déjà ki ma jox numéro Viviane, maa ngi koy nuyu de passage. Fat Diop Zahra.
Moo ñëw def déplacement ba suñu kër, jox ma numéro Viviane. Xam nga.
Mais ñi naan la envoyé message, ñu ci ëpp ay góor lañ daan doon wala ay jigéen lañ daan doon?
Non, ay góor la ëpp.
Mais manque, maanaam lu waral d'accord moom pour gis ak ñoom, maanaam manque de confiance bi la, wala par exemple dañoo dem bay wax la wax yoo xamante ne tey jii nii dala joxatul confiance?
Non, dañ ma doon ne pour ma gis ko. Kenn ki dafa ni woon naa bokk ci affaire fans club yi. Affaire yooyu. Ma ne ko parce que dafa ni woon chaque jour dañuy ñëw, ma ne ko man du ma am temps boobu parce que man dama yor sama liggéey. Loolu moo tax. Du ma man Daal waa gise bi daal, képp ku wax daal dama naan la su ko Yàlla dogalee rek.
Mën di gisee. Maanaam intéressé woon tellement que tey jii ku ne la kaay ma wane la ak Viviane rek nga ne ko acca ñi dem.
Non, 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 non. Vraiment man ñi ma kiiwalee Viviane yëpp dañu ma kenn ki daf ma fekk ba suñu kër jox ma numéro. Keneen ki daf ma contacter ne ma foog nga ñëw ñu dem gis Viviane. Gaa bëggoon naa ko gis. Mais tamit dama ni bu jotee rek yomb. Lépp daal laa tegoon ci loxo Yàlla.
Dëgg. Mais tey jii ba nga ko gisee ak léegi, lan nga si mën a jàngat ak tey jii lan la yokk sa vie, nga xam ne carrément fii lii nii gisante bi ma gisante ak Viviane wala sax nduróole bi may nduróole moom am na lu mu yokk sama vie?
Waa sama vie wala sama vie?
Maanaam sa vie.
Ah ok. Gise bi ma gisee ak moom, li ma si gën a neex mooy Sénégalais yëpp dañoo kontaan.
Ndeysaan.
Sénégalais yëpp luñ doon xaar la. Luñ doon bind ci commentaire yi, gisoo bi ma gisantee ak moom, nit ñi dañ doon naan alhamdulilah. Affaire yooyu. Luñ doon ñaanu Sénégalais yi nangu na affaire yooyu, xam nga.
Waaw, loolu doon lu am solo, maanaam gise bi nga xamante ne gise nga ko ak moom, askanu Sénégal kontaan ci yow, nga am si loo xam ne jàng nga ko, ndax yaa ngi moom échangé ngeen ay kàddu yoo xamante ne tey jii nii doon na conseil boo xam ne yaa ngi ciy wëy. Lan la la conseil ak lan ak lan la la wax? Askanu Sénégal bëgg nañ ko xam.
Ah, Vivi dafa bi ñu gisante dafa kontaan déjà. Ñaari yoon yi ñu gisante yëpp dafa tombé. Amul woon temps. Benn bi mi ngi soogee jóge aéroport. Beneen bi soirée la woon. Loolu moo tax.
Waaw, amagoo leen temps toog waxtaan.
Toog waxtaan noonu.
Tey jii gis nañu que jamono bi ku ci nekk mu ngi àddu ca tur bi Viviane numéro 2. Tey jii naka la ko say parents gisee, ndax may nañ la liberté boo xamante ne à chaque fois yaa ngi dem ci koo xamante ne célibataire nga, nan ngay dundee ak ñoom, wala am nañ compréhension?
Non, am nañ compréhension. Parce que xam nga soo say parents buñ la wóoloo rek, xam nga jeex na. Sooy dem ne leen fii laa jëm, wax leen fi nga jëm. Ñoom tamit dañ lay wóolu bàyyi la. Parce que xam nañ ki ñu jur.
Tey jii nii bi nga duggee ci milieu art bi ak léegi, ndax mës nga si dund loo xamante ne metti na la ba léeg-léeg boo ko toogee dina la di ko xalaat, dina doon loo xamante ne tey jii looy jooy la lay doon?
Non, non.
Dund goo ko ci art bi, dund goo ko tamit sa wàllum liggéey?
Non, dundaguma ko ci art bi.
Ci sa wàllum liggéey?
Sama wàllu liggéey aussi, non, non.
Ndax xam ne kenn ku nekk jigéen ak ay caprice am, léeg-léeg nga jaay nit mu ne li ma jaay baaxul, juste que pour créer la, wala nga jaay nit dara après tey jii amoo ci lu la neex.
Non, non.
Dañuy jàll ci question bi nga xamante ne maanaam sa jaar-jaar la ginnaaw bi nga xamante ne nekkee nga ci école, ndax tey jii daaw si am ay problème, nit ñi di la gis naan la Viviane Viviane, wala tamit ay fës ko am ñi ne la kaay imité ki nga xamante ne moo di Viviane?
Waa école moom dañ ma daan niroole ak moom tout le temps. Loolu moo tax man la niroo biñ may nirooleeg Viviane, loolu du tey. Loolu yàgg na, depuis may nekk xale la. Depuis may nekk xale lañ ma dala nirooleeg moom ba léegi nii.
Mais tey jii kenn mësulaa wax benn, xam nga tamit ñëpp bokkuñu yem, kenn mësulaa wax benn baat bu la naqari ne la nduróole bi leen nduróole moom amul, wala mu wax la si benn baat boo xamante ne da nga xam ne kii soxor moo tax mu wax la ko?
Non, si, parce que am na ñoo xam ne dañ naan da nga bëgg niroog Viviane moo tax ngay def sa greffage yi raie de côté. Xam nga dañ ma koy wax. Ne ma da nga bëgg Viviane moo tax ngay def rouge à bu rouge. Loolu yëpp dañ ma koy wax.
Waaw, mais tey jii dafa tombé wala da nga xool Viviane ni muy solo ak ni muy doxee nga koy solo wala?
Non, dafa tombé parce que man depuis may nekk xale, dama bëgg côté. Mèche côté laa koy def.
Dëgg la.
Greffage côté laa koy def. Lépp côté. Dama dem sax ba su ma defee milieu, sama yaay danaan ma yow côté moo la gën a jàpp. Ba samay xarit sax dañ ma naan su ma takkee perruque dañ ma naan côté moo la gën a jàpp.
Dëgg la.
Loolu moo tax.
Tey jii nii bu ñu doon lax ne jamono bii nii lan moo la gën a neex sa àddina, lan nga ñuy wax?
Lu ma gën a neex sama àddina?
Si côté yëpp.
Si sa côté yëpp bi nga dundee ak léegi, ban jour nga xamante ne jour bi doo ko fàtte?
Jour yi ma neex bari na de.
Mais am na jour boo xamante ne tey jii nii mën na ni ne doo ko gaaw fàtte sa àdduna, à part jour bi nga xamante ne gis nga ko ak Viviane, wala jour boobu noonu moo doon jour boo xamante ne moo la gën a neex?
Waaw, jour bi ma gisee ak Viviane, jour bu ma neex la. Jour bu ma neex la trop.
Jàpp nga date bi? Loolu da ngaa war a jàpp date bi, parce que jour boobu noonu da nga ko yàgg rêvé, bés jot mun ñëw comme un bon jour def loo xamante ne ni ñëpp a ngi ciy wax. Loolu pour man da nga war a jàpp date bi.
Non, bàyyiwuma xel sax date bi tellement que dama kontaan.
Ndeysaan.
Loolu moo tax.
Dëgg la. Dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom di say projet. Kun ku si nekk xam na ni ne da ngay yëngu ci wàllum jënd ak jaay, foofu la ñuy jeexalee sax waxtaan bi. Tey jii lan moo doon say projet, wala tey da nga bëgg concentré wu ci milieu art bi, wala tey jii commerce bi nga gën a concentré wu?
Mën naa ne ñaar yëpp. Parce que des fois day am yenn publicité yoo xam ne dañ la koy proposer. Xam nga. Donc loolu du ñu yàqal dara suñu liggéey. Aussi maa ngi ak sama liggéey. Si laa nekk. Matin, midi, soir. TikTok bi, comme li ma lay wax rek, TikTok bi passe temps la.
Ndax mën nañ laa xaar ci lu mel ni ay séries yoo xamante ne mu ngi daw ci télé, wala pareegoo pour jouer?
Mën na nekk.
Mais tey jii maison de production yi mën nañ la gis soxla la, ndax tey buñ la soxla ba pare di nga pare pour jouer?
Waaw, ça dépend rek si liñ may jouer loo aussi.
Ok, kon am na yenn rôle.
Waaw, am na ñu ma koy proposé.
Mais comme tey da nga yëngu ci wàllu publicité, ndax mës na jox benn publicité boo xamante ne du genre doo def genre yooyu noonu, wala par exemple xam nga ni lii moo ko defee dina jur coow?
Non, kii waguñu ma.
Ok, mosoo koo am.
Parce que série yi ma doon proposé, benn bi ay affaire kii la, plage. Nekk ci plage bi, xam nga. Affaire yooyu. Ma ne ko man duma sol loo xam ni sama yaram bi day feeñ.
Dëgg la.
Looloo tax. Loolu mujj ma ko joué.
Ndeysaan. Sa kàddu gu mujj nga jàkkaarloo caméra yi, nuy say fans, nuy say xarit, nuy say am di jàmm yi nga xam ne ñoo lay daal di suivre, tëj émission bi.
Maa ngi leen di gërëm yéen waa Allô Sénégal, kontaan ci yéen, liggéey bi rafet na, macha Allah. Sama abonné yi aussi ak ñi ma bëgg ñëpp, love you, maa ngi leen di sant di leen gërëm, wax di leen wax ni kontaan na.